Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waa daayiratu saalihiina Touba Fall allazina yasiruna sirata saalihin, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen di siyaara, di leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp Touba Fulkul Masoon fii ci Touba Fall, di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllu technique bi, wàllu image bi ak son yi. Kon niñ ko baaxoo defee rek, saa su ne rek, bis bu set danañ am kenn kuñ jël ci jëwriñ ñi nga xam ne ñu gën ñee soññee ci liggéey bi, gën ñee ñaax ci liggéey bi, gën a xool tamit nu mu gën a rafetee ci liggéey bi, ak ban yëg-yëg la am ci liggéey bi ni muy doxee, ak ban yëg-yëg la am ci depuis bi ñu amee ndigal léegi ni ko gars yi di doxalee daal, ba xam dëppoo na ak niñ bëggee mu doxee wala déet. Kon ñi ngi jàkkaarloog tey suñ jëwriñu, kenn ci jëwriñu daayira bi, di ñaareelu njiit ci daayira bi, muy Sëriñ Amad Dieng. Ñu jox ko kàddu gi rek, barkeeloo ko ci bés bi, incha Allah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax tey jégalu, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ma ñu gudd fan ak wér, barke Sëñ Bamba. Ñu ngi siyaare bu baax, di siyaare Sëñ Muntaxa, suñu xalifa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di siyaare suñ xalifa Sëñ Malick, di ñaan Yàlla jëmmal ko, yàggal ko te mu ànd ak wér, barke Sëñ Bamba. Ñu ngi siyaare waa daayira bi yëpp tey yeesal suñu jébal ci yéen. Ah, di wax ne wax dëgg Yàlla lii de alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax ba ñu boole ci liggéey bi, ndax lépp lu baax képp ku la ci boole, wax dëgg Yàlla bëgg na la, te lii boole ngeen ci bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal liggéey bi te Yàlla nangul ñu suñu liggéey, barke Sëriñ Touba. Suñu xalifa bi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, muy Sëñ Malick, barke Sëriñ Touba. Sant nañ baax. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah. Xam nga nag loolu li ñuy wax naan lu la bett man la, ndax affaire bi bu nekkee loo waajul la, bu ñëwee ci yow rek, wax dëgg Yàlla dina am loo xam ne dina ci sooxe, waaye sooxe gi tak chaque jour rek ñu ngi gën di jàng te ñu ngi koy gën a teewlu. Yaakaar naa ne lu mu gën a yàgg rek di gën di rafet, yaakaar nañ ne incha Allah. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla defal ñu ci ndam, barke Sëñ Bamba. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ baax a baax baax, wax dëgg gërëm nañ, dañoo mun tax waaye daal alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ baax a baax. Di ñaan suñu xalifa bi mu yàgg fi loolu te wér, barke Sëñ Bamba. Yàlla yàggal ñu fi loolu ak moom, barke Sëñ Bamba. Jërëjëf.
Jërëjëf Dieng. Ñu fàttali ne rek mooy ñaareelu njiit daayira bi fii ci Touba Fall, nga xam ne lépp luñ fiy taxawal rek ñoom ñoo koy saytu, ñoo koy nose ba nga xam ne saa su génnee rek ñëpp wax alhamdulilah. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal mu gën a yàgg te wér, te seeni naal di gën a yegg ci barke Sëñ Touba, ànd ak mbooleem njaboot gi ci dëkk bi, barke Borom Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.